Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Laata may tontu si question ba, dama bëggoon présenté wu rek. Bon, xamal ne man la Mamadou Diouf, dëkk fii Bambougar Massamba, di sët ci El Hadji Massamba Diouf. Waaw, ñu fi tëdd nag, bon, xaw nañuy takku tuuti, macha Allah, waaye mun nañ ci ràññee ki nga xam ne nii moom mooy El Hadji Massamba, mooy ki nga xam ne ni moom moo sanc Bambougar Massamba, moom moo tëdd ci xabru bii nii. Voilà, donc mu ngi sancoon dëkk bi en 1904. Voilà, moom daal moom lañ ñu denc fii nii si xabru bi quoi. Moom moo sanc dëkk bi, moom ak ay rakkam ak ay àndandooram. Voilà, kooku mooy El Hadji Massamba, moom moo tëdd fii, voilà. Bon, ku ci topp, kii rakkam la woon, ñu ko doon wax Daouda Diouf, Daouda Kumba Koddu. Voilà, rakk la ci El Hadji Massamba, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Voilà, rakkam la, wax dëgg Yàlla. Moom itamit moom moo tëdd fii ba El Hadji Massamba di sanc si dëkk bi, moom ak rakkam ñoom ñoo àndoon. Voilà, Daouda Diouf, Daouda Kumba Koddu. Di ràññee aussi sunu maam Babou Koddu, doom la woon ci El Hadji Massamba. Bien, ginnaaw bi nga xamee ni El Hadji Massamba làqu na, moom moo nekkoon moom borom dëkk bi, Babou Koddu.
Donc moom moo jëloon place su El Hadji Massamba, doon borom dëkk. Voilà, moom moo tëdd fii moom itamit, ñu ko doon wax Babou Codou. Waaw, mu nekkoon vraiment borom dëkk bu célèbre nga xam ne nii ñu bëri xamoon nañ ko. Voilà, moom moo tëdd fii, waaw. Doomu Babou Codou moom moo fi tëdd, ñu ko doon wax moom itamit El Hadji Massamba, parce que Babou Codou baayam la ko tuddee woon, baayam Massamba. Donc El Hadji Diouf moom moo tëdd fii. Moom ni kii daaw rek la génn àdduna. Waaw, ni kii daaw rek la génn àdduna. Waaw, moom suñ papa la. Voilà, suñ papa la, moom mooy El Hadji Diouf. Penda Biteye lañ koy wax. Soxna la woon ci El Hadji Massamba. Soxna la woon ci El Hadji Massamba. Moom itamit sama maam la, parce que moo jur ki jur sama yaay. Voilà, sama maam la quoi. Voilà, donc moom moo tëdd fii, ñu ko doon wax Penda Biteye. Moom cosaanam Passy Ndendar Leng la. Ñu ngi ko doon wax moom itam Jebel Koddu. Waaw, Jebel Diouf, Jebel Koddu Diouf. Moom itamit frère la woon ci Babou Koddu. Frère la woon, doomu ndeyam la woon. Ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom doom lañ ci El Hadji Massamba. Voilà, Jebel. Waaw, kii mooy sunu maam Jebel, Jebel Diouf. Frère Babou Koddu la woon, ñu koy wax sëñ Omar Diouf. Sunu maam la moom itamit. Waaw, moom daanaka génération sunu maam Babou Koddu la woon. Voilà, moom papam ñu ngi ko doon wax Daouda, mooy Daouda bu tëdd fële, Daouda Diouf. Waaw, moo tëdd fee ci kanam. Voilà, kooku moom mooy papay Omar Diouf, mooy papay Omar Diouf. Voilà. Waaw, Kumba Koddu, Kumba Koddu. Voilà, Kumba Koddu. Bon, su ma juumalee daal, moom soxna la woon ci El Hadji Massamba. Waaw. Moom mooy yaay ñoom Babou Koddu ak ñoom Jebel Koddu. Voilà. Kumba. Su ma jëmoon kii Awaloo Jàkk lañ ko doon wax, Awaloo Jàkk. Waaw, moom itamit ci sunu maam yi la woon. Moom moo tëdd fii moom itamit. Serigne Guinée, ñu ko doon wax maam Serigne Guinée, Serigne Diouf. Serigne Guinée moom moo nekkoon moom ci moom itamit frère la woon ci ñoom El Hadji Massamba. Waaw, frère la woon ci ñoom El Hadji Massamba. Moom moo nekkoon imam bi. Voilà, moom moo nekkoon elimaanu jàkka bi, elimaanu dëkk bi. Voilà, moom wax dëgg Yàlla borom alxuraan la woon, kàngam la woon, maam Serigne. Moom mooy jur ñoom Pa Moustapha Diouf, ñoom Pape Cheikh, ñoom maam Maas, ñoom maam Ousmane. Voilà, moom moo tëdd fii. Kii moom la ñuy wax El Hadji Mass Diouf. El Hadji Mass Diouf moom itamit doom la woon ci maam Serigne. Waaw, Pa Mass Diouf moom mujj gi Sokone la mujjoon dem, fa la mujjoon nekk ak famille am. Waaw, ginnaaw beneen famille bu nekkoon fii, bu nekk fii Bambougar. Voilà, Mass Diouf moom frère la woon ci Pa Ousmane Diouf. Waaw, moom moo nekkoon magam quoi. Voilà, moom moo tëdd fii. Voilà. Kii sunu maam la moom itamit, ñu ko doon wax Khady Diakhou. Khady Diakhou, Khady Diouf. Voilà, moom itamit doom la woon ci El Hadji Massamba. Waaw, maam Khady. Waaw, moom moo tëdd fii quoi. Kii El Hadj Ousmane Diouf moom laa doon wax, moom doom la ci Serigne Guinée, rakki Pape Mass Diouf la. Moom ak Pape Mass Diouf ñoo bokk ndey ak baay. Voilà, moom moo tëdd fii, Pa Ousmane Diouf. Waaw, Pa Ousmane. Moom moo tëdd fii. Moom itamit Bambougar gi la nekkoon, famille am ñu ngi fii Bambougar Massamba, Bambougar Massamba way. Kii moom itamit Ousmane Diouf lañ ko doon wax, Ousmane Diouf. Mais Ousmane Diouf bi doomi ndey Daouda la ak El Hadj Massamba. Waaw, Ousmane Diouf bi moom moo jur ku ñu doon wax Matine Diouf bu nekkoon Sokone. Waaw, kii Ousmane Diouf bi moom mooy papaam. Voilà, moom itamit doom la ci El Hadj Massamba. Waaw, doomu ndeyam la. Voilà. Waaw, ku tëdd fii ñu ngi koy wax imam Habib Ndiaye. Moom aussi kilifa la woon ci dëkk bi, jiite woon ci wàllu lislaam waa dëkk bi yëpp.
Donc moom moo nekkoon imam bi, di doomi ndey Ousmane Diouf ak Mass Diouf, ay doomi ndey lañ. Voilà, moo tax ba imam bi làqoo, léegi ñoom frère am yi léegi joxoon ko imam ki, joxoon ko jàkka bi moo ko jiite, parce que moom wax dëgg Yàlla kàng fóode la woon ci alxuraan bi. Voilà, ku maîtriser la woon ak alxuraan. Donc loolu moo taxoon ñu jox ko jàkka bi mu koy jiite, di jiite waa dëkk bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma présenté wu d'abord, maa ngi tudd Amadou Dame Diouf. Bon, juddoo fii si Bambougar Massamba. Di doomi Alaaji Mass Diouf ak Yacine Thiam. Bon, léegi buñ buggee wax tuuti si histoire Bambougar, benn village boo xam ne la. Bon, il a été fondé vers les années 1904 1905. Lañ ko fondé woon par Alaaji Massamba Diouf mu nga xam ne bon moo àndoon ak ay rakam. Bon, muy Daouda Kumba ak Ousmane Kumba. Bon, Daouda nag bu mu soxlaa dëkk bi bugg a sanc, Daouda la yebaloon. Moom moo àndoon ak ñu waroon a gor si ñëw. Bon, bu mu njëkkee ñëw, fu mu installé woon dafa amoon distance tuuti ak géej gi, mu xawoon soreeg moom lool. Ba mu ñëwee seet ko, mu ne ko fii baax na, waaye lu ma gënaloon suma diggante ak géej gi kenn du fi jaar. Loolu moo tax mu avancé waat ba fii. Ba mu ñëwee fii, mu ngi ko sanc si daal lu ñu nettali 1904 wala 1905 lañ sanc dëkk bi. Bon, ñu àndoon na seen beneen rakk bu ñuy wax Ousmane Koumba, mais Ousmane moom Yàlla defoon yàggul fi, parce que Sokone la gënoon a basé wu, daf doon def commerce di jaay guru. Moom fi nekkee 3 ans daal, lu ma sam papa nettali, maximum 5 ans la toog ak ñoom Bambougar. Léegi muy bugg di noor Sokone, di dem di jaay di ñëw, ba Yàlla def mu jigi mu toog Sokone. Bon, moom moo jur suñ baay Matin Diouf mu nga xam ne bon Njuufee ni Sokone yëpp bu ma yeboon ne si moom lañ basé wu ba mën a nekk foofu. Kooku mooy maam Ousmane Koumba. Waaw, moom fii lañ ko denc moom itamit. Moom gaañoo en 1932 33, Bambougar lañ ko denc. Moom Alaaji Masamba moom nag moo fondé dëkk bi. Mu fondé dëkk bi, lépp loo xam ne nag affaire administrative la, lu mu doon yónnee Daouda la ko chargé woon, muy rakkam bu bokkan ndey ak baay, déggal ko loolu, toppoon si koom. Bon, kooku mooy histoire un peu sur l'historique de Bambougar. Ginnaaw bu ñu jógee foofu nag, amoon na seen benn rakk boo xam ne ay doomi baay lañ woon, ñu koy wax Moustapha Diouf, mais Serigne Guinée lañ ko gën a xamee, si Serigne Guinée Diouf. Moom jamono yi nga xam ne ñu ngi sanc dëkk bi booba, moom taalibe la, mu ngi dem jàngi, ñëwagut. Mais bu Yàlla defee njàngam jeex, dafa tàggu ay nijaayam ne leen dama bëgg a dem si samay mbokk, samay doomi baay. Après léegi si lañ ko ñëw ñib si, parce que d'après nu ñu nettali, sàcc nañ dëkk bi lu ëpp presque 10 ans yoo xam ne moom ñëwut. Mais ginnaaw bu mu jeexalee njàngam na ba ñëw, si la ñibbi si Bambougar. Bon, keroog bu mu yegsee ba wàccee yoonam, bon, Alaaji Masamba ne ko ne lii da nga ko war a def, waaye boo ko defutoon te man dinaa la jëli, ne du ma bàyyi suma xeet àll, te xam ne xam-xam bu nga uuti woon ne Yàlla may na la ko, te foog ñu andi la. Loolu si la ñibbisee Bambougar, moom mu toog fi. Moom fi toogee itamit moo fi samp daara ji. Képp koo xam ne doomi Njuufeen goon wala képp ku doon yeewoo Bambougar wala si tund Bambougar, moom moo leen daan jàngal. Moom moo fi nekk, moom itam moo jur sam papa Diouf, Alaaji Moustapha Diouf mu nekkoon Kaolack, Diouf Badiane Khady Diouf, Badiane Fat Diouf, papa Cheikh Tidiane Diouf, Alaaji Ousmane Diouf mu desoon fii si kër gi si Bambougar. Ñoom daal loolu moo doon njabootam gu nga xam ne moom lañ ko Yàlla def na nag, njabootam yëpp presque wattu nañ alxuraan. Waaw, loolu mooy ñi nga xam ne moom la dëkkoon, mu nekk ak ñoom, ñu jox ko jàkka ji, jox ko daara ji, mu nekk ak moom si loolu, nekk ak moom si loolu, nekk ak loolu si ba Yàlla moom ko en 1947 mu génn àdduna. Waaw, ba mu génnee àdduna nag, ñu denc ko si xabru bi, mu ngi foofu ak ay doomi baayam. Loolu daal un peu mooy historique yi dëkk bi, ñu nga xam ne mooy mag ñu nga xam ne ñoo ko fondé. Ñooñu tamit ñoom ñëpp bàyyi nañ fi njaboot. Na boo jëlee ko mel ni Alaaji Masamba, doomam ji mu fi bàyyi woon mooy Pa Babou Koddu, kooku moo yoroon dëkk bi ba 1984 si la gaañu. Waaw, Babou Koddu moom moo doon doomam, moo fi nekkoon nekk borom dëkk ba 1984 si la gaañu.
Bon, boo jëlee maam Daouda Kumba, moom itamit am na doom ji fi toogoon, moom Pa Omar Diouf. Moom itamit nu Alaaji Masamba meloon na Daouda, moom noonu la meloon na Pa Babou. Lépp loo xam ne dañ ko war a doxal si dëkk bi, dañuy toog décider lu ñuy décider, rendre compte population bi, parce que moom loolu moom pouvoir boobu Yàlla joxoon na ko. Pa Omar moo xam ne lépp lu mu décidé woon nit ñi dinañ si ànd, Yàlla ko ko mayoon. Moom mooy papaay Daouda Diouf mu nekk Sokone tey. Waaw, moom moo nekkoon fii si Bambougar. Moom itam Yàlla mu ngi ko moom en 1981 si la gaañu. Léegi bu mu kiyee noonu, boo jëlee wàllu alaaji kii sëñ Ousmane Kumba, bon, moom Sokone la basé woon. Moom Pa Matine Diouf mooy doomam boo xam ne moo fa def. Moom Pa Matine Diouf moo jumoon Moustapha Diouf mu nekkoon Kaolack abattoir. Bon, Pa Matine aussi Bambougar moom daf daan dem ak ñëw rek, mais Sokone la basé woon. Waaw, ba bu nga xamee ne dem na ba nekk mag, dafa baataloon sama papa ne bu nekkee dee naa Bambougar nañ ma foro, bu ma dee Sokone nañ ma fi denc, parce que bëgguma sonal kenn ñu may gàddu di yóbbu. Loolu moo tax moom ñu denc ko Sokone, andi wuñ ko fii. Mais nag suma papa moom Mass Diouf dafa de yàggoon a déclaré ne moom heure fu ñu ko Yàlla moomee ne ko andi fii. Moo tax ba mu gaañu tamit defar nañ ko lu mu bëggoon, andi ko fii, foofu lañ ko denc. Boo jëlee maam kii Ousmane Koumba moo nekkoon maam Serigne Guinée. Bon, moom Alaaji Mass Diouf la juwoon, moom waa Bambougar la, waaye Sokone la gënoon a basé, daf doon def commerce. Alaaji Ousmane Diouf moom moo des si kër gi ba léegi, njabootam ñoo fi nekk. Moom papa Cheikh Tidiane ak papa Moustapha ñoom Kaolack lañ basé woon. Ñoom itamit loolu yëpp njàng moo leen fa yóbboon rek bañ far toog. Waaw, léegi daal famille boo seetee ñoom ñëpp léegi seen njaboot ñu ngi fi. Bon, Moustapha Diouf moom moo jur oustaz Moustapha Diouf bu Medina Baye. Bon, mu nga xam ne mooy taxawu at mu nekk xatmu Quran bi fii si ziara bi. Bon, Alaaji Mass Diouf moo jur Tafa Diouf mu Sokone, nga xam ne affaire organisation depuis plus de 20 ans bi tamit moo ko yore. Waaw, boo jëlee côté Daouda bi, léegi Daouda Diouf mu nga xam ne moo des Sokone, mooy xalif général bi léegi si famille bi. Waaw, moom moo fi nekk depuis daaw, moom ba Alaaji Fàddu ba léegi moom moo nekk si xalifa bi. Waaw, léegi daal loolu mooy histoire un peu famille bi d'une manière ramassée. Waaw, pour wax si taarixu ziyaara Bambougar, Bambougar ñu ngi fi njëkk a ziyaara le 30 mars 1996, mooy premier ziyaara bu nga xam ne mooy première édition bu ñu njëkk a def. Bon, taarix boobu noonu lu ko waral, bon, sam papa Alaaji Mass Diouf dafa na nettali mu ne dafa tëdd ay yoon, ay naar di ko feeñu si gént. Nee na bu mu ko njëkkee gis, gént gi bëccëg la doon, gis leen ñu ngi génne si xabru bi ñaari naar yu weex sollu, ñaari naar weex sollu ay yére yu weex, nuyu wanteeg moom na ko dañ doon ziyaare, comme que yéen du ngeen ziyaare fii, ñun dañu ñëw di ko ziyaare. Mu toogaat, Yàlla wanaat ko ko ba mu di ñetti yoon, moo xam ne lii am na lu ñu koy junji. Bon, te balaay loolu daf na ñoo wax ne am na benn sëriñ bu nekkoon Njaay Kunda, ñoom mos nañ fa dem, mu nettali leen seen dëkk ba de ay mag yu baax nga fa, te mag yooyu dinañ toog ba leen di ziyaare. Nañ booba ñoom sax booba xamaguñ dara si àddina, ay tuutànke lañ woon. Bon, ba ko Yàlla wane loolu si gént gi nag, bon, si la far la xam ne lii luñ ko wan la te lu war a nekk la, mu sol dàllam dem Dakar. Jamono yi Aji Tabara Diouf mu ngi dund, moom fàttoon na Aji Tabara. Bon, moom itamit doomi Alaaji Masamba la woon, moom Kaolack la basé woon, waaye Dakar la mujjee ba foofu la noppaloo. En 2002 ñu rob ko Medina Baye. Bon, ba mu demee boobu moom mooy magam, moo fa desoon si famille bi. Bon, ñu yóbbu ko mu dem foofu, ebbil ko yoonam. Moom itamit mu sawar si lool, mobiliser famille, mobiliser mbokkam yëpp, ñu am si taxawaay bu rafet si ziyaara bi. Bon, léegi si la ziyaara bi commencé en 1996, mooy première édition boo xam ne si lañ ko njëkk a jàng foofu. Waaw. Bon, ziyaara boobu nag depuis boobu ba léegi mu ngi continuer 96 ba 2022 bi mu ngi continuer. Ñaari at yi passé rek la amul, muy 2020 bi ak 2021, te loolu Covid bi moo taxoon mu ñu ko def. Même daaw sax, malgré doon nañu ko célébrer nii, mais bu date bi jotoon doon nañ xëy jàng kaamil, ñaan, boo ko defee ñaanal dëkk bi, ñaanal mbokk yi tasaaroo. Mais nag célébration bi moom 2 ans yi mënuñ ko def, mais feebar bee taxoon. Mais nag alhamdulilah ren bañ mën a dellusiwaat. Léegi kàddu yi moom di gërëm mag ñi rek, parce que lu baax mag mu la ko fàqal ku la bëgg la te ku la teg si yoon la. Bon, wax dëgg Yàlla ñoom lépp loo xam ne waroon nañ ko ñu def nañ ko, parce que am na ñoo xam ne xalaatu ñoo lii, waaye ñoom alxuraan lañ ñu dénk. Bon, teg ñu si yoon yi di ñaan, di ñaanal dëkk bi. Bon, wax dëgg Yàlla rafetlu ko, di leen ñaanal, loolu lu rafet la. Bon, léegi bu nekkee nag lu nga xam ne ñoo dëkkee si dëkk bi, ñun ñëpp si dëkk bi lañ dëkk, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo fi toog, ñoom la fi Yàlla teg. Ñooñu moom ñoo ñu si ëpp baat, ñoo ñu si ëpp kàddu fu mu toll, bien que lépp suñ loxo la nekk nag, waaye nag dëkk bu nekk ñu fa Yàlla teg, ñoom moom kii bi. Lu ma leen di dénk daal, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppante, gën a jàpp ziyaara bi, gën si def seen doole. Waaw, du bu kenn xeeb dara, lépp lu waaye am te mun ko si def rek na ko si def, incha Allah lu ko si waay def doo ko rëccu daal.
Waaw, di gërëm yéen tamit taxawaay bu rafet bu nga xam ne ñëw ngeen ba fii di ko couvrir, moo àdduna yëpp di ko mën a seetaan, di ko gis.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وبلغ مولانا رسوله مصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح والحمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وسائر وعائشة وسائر أمهات المؤمنين رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين تابعي تابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما في رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. اللهم ارزقنا بتلاوته على النحو الذي يرضي عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا غائبا إلا رددته ولا عسيرا إلا حسنته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته على آناء الليل أطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من فضل من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا على القوم الكافرين. بسم الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وامتقنا إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا من حل في أمنعه. اللهم ورثنا بعينك التي لا تنام واكنفنا بكنفك لا يرام واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يظلم. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين.
آمين يا رب.
واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدين ودنيا، واكفنا ما أهمنا واكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقداره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا وتيسير تغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
87 ci ay kaamin moom lañ am.
Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Benn kaamil rek.
Benn kaamil rek.
Mën naa faj suñu aaj ñun ñëpp.
Mën naa faj suñ mbooleemu aajo yi ñun ñëpp.
Kaatuma 80 ak kaamil ak lu topp.
Rawatina 87 ci ay kaamin.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Yéene yiñ jàngee kaamil bii.
Yéene yuñ jàngee kaamin bii.
Te mooy yéene yiñ daan jàngee kaamil ya ca Medina.
Te mooy yéene yi nga xam ne moom lañ doon jàngee kaamin yi sa Medina.
Yàlla ñu ko Yàlla nangul.
Yàlla nañu ko Yàlla nangul yaa rabbi.
Lépp lu ñuy ragal.
Lépp loo xam ne ñu ngi koy ragal.
Muy mbas mii.
Mii mbas mii.
Fees àddina bi yëpp.
Fees àddina bi yëpp.
Yàlla nañu ko Yàlla teggil.
Yàlla nañu ko Yàlla teggil yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla teggi ci Sénégal.
Yàlla na ko Yàlla teggi ci Sénégal.
Yàlla na ko Yàlla teggi ci li wër Sénégal.
Yàlla na ko Yàlla teggi ci li wër Sénégal.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Képp ku fi teew.
Képp koo xam ne teew nga fi.
Ànd ak aajo.
Ànd ak bépp aajo.
Wala nga am soxla.
Wala nga am soxla.
Boo xamee ne bii.
Boo xam ne bii.
Du lu yàq ak mbokk.
Nekkul loo xam ne dafay yàq mbokk.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Yàlla na ko Yàlla faj yaa rabbi.
Ci barke kaamil yi ñu jàng.
Ci barke kaamin yii ñu jàng.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Am nañ ay soxla.
Am nañ ay soxla.
Ay soxla yu ñu mën a tudd.
Ay soxla yoo xam ne mën nañ koo tudd.
Ak yoo xamee ne mën nañ koo tudd.
Ak yoo xam ne mënuñ koo tudd.
Koo tudd, Yàlla na Yàlla fajal soxla yi.
Yàlla na Yàlla fajal ñu mboolem soxla yi yaa rabbi.
Ñi yore ay jàngoro.
Ñi nga xam ne dañoo yor ay jàngoro.
Ñi yore ay jàngoro.
Ñi yor ay jàngoro.
Yàlla leen ko Yàlla fajal.
Yàlla na leen ko Yàlla fajal yaa rabbi.
Ak wér.
Ci anam ak wér.
Am na ay xale yoo xamee ne ñu ngi ci école yi di jàng.
Am na ñoo xam ne ay xale yoo xam ne ñu ngi ci école yi di jàng.
Yàlla leen Yàlla may lijaasa yu kawe.
Yal na leen Yàlla may lijaasa yu kawe.
Defal leen ci barke.
Te defal leen ci barke.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ay xale yu jigéen yoo xamee ne.
Am na ay xale yu jigéen yoo xam ne.
Ñu ngi toll ci sëy.
Ñu ngi toll ci sëy.
Yàlla leen Yàlla may ay jëkkër yu baax.
Ñi nga xam ne amaguñ borom kër, yal na leen Yàlla may ay borom kër yu baax.
Ñi am ay boromi kër itam.
Ñi am ay borom kër yi tamit.
Yàlla leen Yàlla may njaboot gu barke.
Yal na leen Yàlla may ay njaboot yu barke.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ay xale yoo xamee ni.
Am na ay xale yoo xam ne.
Ci waa dëkk bi lañ.
Ci waa dëkk bi lañ.
Ñu ngi def ay yëngatu.
Ñoo xam ne ñu ngi def ay yëngatu.
Ngir lu jëmale dëkk bi kanam.
Ngir lu jëmale dëkk bi kanam.
Dëkk bi ku ne xam ne la amul yoon.
Dëkk bi ku ne xam ne ne amul yoon.
Pour nga ñëw fii da nga jànkuwanteeg coono yu bëree bëree bëri.
Pour nga ñëw fii di nga jànkuwanteeg ay coono yoo xam ne yu métti la.
Loolu mooy boo amee chance.
Loolu mooy boo amee chance la.
Boo amul chance nag da ngay réer.
Boo amul chance di nga réer.
Ñoom nag ñu ngi def ay itte.
Am na ñoo xam ne ci waa dëkk bi ñu ngi def ay itte.
Pour dëkk bi am ay yoon.
Pour dëkk bi am ay yoon.
Ñu ngi def ay itte itam.
Ñu ngi def ay itte itamit.
Pour dëkk bi am ay làmp.
Pour dëkk bi am ay làmp.
Ñu ngi def ay itte itam.
Ñu ngi def ay itte itamit.
Pour lépp lu dëkk yi yëpp am.
Pour lépp loo xam ne dëkk bu avancé am na ko rek.
Ñu fexe ba dëkk bii am ko.
Ñu fexe ba mu yegsi ci dëkk bi.
Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Yàlla nañu ko Yàlla defal yaa rabbi.
Lépp lu dëkk yi baax yi am.
Lépp loo xam ne dëkk yu jëm kanam ñu ngi koy am.
Yàlla na ko Yàlla indi suñu dëkk.
Yàlla na ko Yàlla indi ci dëkk bi yaa rabbi.
Yàlla na fi barke Alxuraan wàcc.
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 Kaamil yi doon jàng.
Kaamin yi nga xam ne ñu ngi ko doon jàng.
Yàlla na ko nangu.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Bu ko nangoo.
Su ko nangoo.
Yàlla ñu ko defal nawet bu rafet.
Yàlla nañu ko Yàlla defal nawet bu rafet.
Bu ànd ak barke.
Bu ànd ak barke.
Ak ngóobeef bu rafet.
Ak ngóobeef bu rafet.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi fàttaliku ne.
Ñu ngi fàttaliku ne.
Kaamil yii.
Kaamil yii.
Ñi ko sosoon.
Ñi ko sosoon.
Ay mag lañu woon.
Ay mag lañ woon.
Dem ba gis na ñoom kat léegi tey ñu gis ne war nañoo dem.
Ñoom ñi ko sosoon dem nañ ba gis ne dee jege na leen.
Ñu ne nañ fi bàyyi loo xam ne ëllëg.
Ñu ne lañ fi bàyyi loo xam ne bu ëllëgee.
Suñuy njaboot.
Sunu ay njaboot.
Di dajee.
Di dajee.
Ñu ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal Yàlla ñoom mag ñooñu.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Suñu woy dawe yi.
Suñu woy dawe yi.
Fa la ñu tëdd tey.
Fële ñu tëdd tey.
Lenn rek lañ fay xaar.
Lenn rek lañ fay xaar.
Mooy ñaan gu leen fa fekk.
Mooy ñaan boo xam ne bàyyi nañ fi ay doom yu baax ñu leen koy ñaanal.
Yal na Yàlla yërëm leen.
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 Yal na Yàlla yokk seen leer ci barzak.
Yal na Yàlla yokk seen leer sa barzaq.
Mbas mi nga xam ne moo wàccoon ci réew mi tey.
Mbas mi nga xam ne moo fi nekkoon.
Yal na ko fi Yàlla jëlee.
Yal na ko fi Yàlla jëlee yaa rabbi.
Ñi nga xam ne lor nañ ci itam.
Ñi nga xam ne loru nañ ci.
Yal na Yàlla def aljanna muy seen dëkkuwaay.
Yal na Yàlla def aljana mi seen dëkkuwaay.
Ñi nga xam ne itam jotaguñ ci.
Ñi nga xam ne jotaguñ ci.
Yàlla buñ ci jot.
Yàlla buñ ci jot.
Jullit nag.
Jullit nag.
Amul dara lu mooy ñaan Yàlla.
Amul dara lu may ñaan Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne.
Du'a muxul ibada.
Addu'aa muxbirul ibada.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Ci barke kaamil yi ñu fi jàng.
Ci barke kaamil yi ñu fi jàng.
Yàlla wàccee barke alquran ci dëkk bi.
Yal na Yàlla wàccee barke alquran ci dëkk bi.
Mag ñi ñu ko doon jàngal.
Mag ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon jàngal.
Moo xam ñi tëdd fii.
Moo xam ñu tëdd fii.
Wala ñi tëdd feneen.
Wala ñu tëdd feneen.
Yal na Yàlla jotal leen yoon bi.
Yal na Yàlla jotal leen yoon bi fu ñu manti nekk.
Bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Maulana Cheikh Ahmad Tidiane.
Barke Maulana Cheikh Ahmad Tidiane.
Barke Baye Niass.
Barke Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Sant mbooloo mi yëpp.
Ñu ngi sant mbooloo mi yëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Mbokk yëpp gis nañ leen.
Mbokk yi yëpp gis nañ leen.
Waa Mboyeen teew nañ.
Waa Mboyen teew nañ.
Waa Bambougar Leeraan Masamba Samb teew nañ.
Waa Leeraan Samb teew nañ.
Ñëpp daal teew nañ.
Mboolem tund bi yëpp teew nañ ci gàttal.
Ñu leen di sant.
Ñu ngi leen di sant.
Ñu leen di gërëm.
Ñu ngi leen di gërëm.
Seen taxawaay.
Ci seen taxawaay.
Yëg nañ ne.
Yëg nañ ne.
Suñ bés bii.
Sun bés bii.
Duut na ñun rek ñoo ko moom.
Nekkul ne waa Bambougar kese ñoo ko moom.
Ñun ak ñoom ñoo ko bokk.
Ñun ak yéen ñun ñoo ko bokk.
Waxtu wuñ fi dajee.
Waxtu buñ fi dajee.
Ñun ak ñoom ñoo fi dajee.
Ñun ak yéen ñoo fi nekk.
Ñu ngi leen di sant.
Kon ñu ngi leen di sant.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Lépp lu ñaanal Bambougar.
Lépp loo xam ne ñaanal nañ ko Bambougar.
Yal na ko Yàlla def seen dëkk ya.
Yal na ko Yàlla def ci mboolem tund bi mu saawaan baawaan.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di gën a ñaaxaat gune yi, ndax fu mu nekk nii ñun ñooy mag ñi, ndax boo demee ba làq 60 at dootu la gune. Te man mii di wax, ñi ci dëkk yi maa ci gën a doo gune, te làq naa 60 at, bon dootuñ gune. Waaye ñi nga xam ne ñoo ni suñuy doom nekk ci suñu gannaaw ak suñuy rakk, ñooñu lañ bëgg a ñaax. Léegi naa def ngeen yokk ko, yéen a ngay def nag bu baax a baax, ndax côté bu nekk mboolem foo xam ne fii doomu Bambougar mu nga fa ci li Sénégal fii, muy Gàmbi, di Ndakaaru, di Mérina, di Sokone, di Bambougar, kenn ku ci nekk njaboot ga fa nekk seen loxo mu ngay dikk fii ci Bambougar te ñu ngi koy gis. Bon loolu doy na sant Yàlla. Suñuy baay yi nga xam ne ñoom ñoo sosoon lii, Yàlla def na nekkatuñ fi, waaye bañ fa nekk ak ñoom it ñun dañ toppal seen gannaaw ba sës. Bon nag ñu nit nañ yaatal xale yi nga xam ne ñoo nekk suñ gannaaw, bu ëllëgee buñ fi jógee mbaa ñu tële, ñoom it ñu mën koo continuer comme niñ ko mën a continuer. Ñu ngi naa ñaanaloo yéenay la jàppandal leen ko, na ngeen gën a góorgóorlu, gën a takkoo, ndax wax dëgg Yàlla mbooloo moom jàppante rek moo koy tax a dëgër. Yéen nañu la dëgëral, yéen nañu la dëgëral. Dëkkandoor yi nga xam ne ñoo wër tund wii di dëkk yi ñu bokk a dëkkat, ñu ngi leen laa jërë ngeen jëf. Gis nañ ne waxtu woo xamee ne woote nañ, Ñëpp danañ dagg seen soxla ñëw. Ci subaak léegi yàgg na, waaye ñëpp dagg nañ seeni soxla ñëw nañ. Bon nag ñu ngi leen a gërëm di leen sant. Yal na Yàlla dimbali leen, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla def leen seen jëf. Barka Seex Ahmad Tijaan. Wax ji moom jarut bëri ndax Moussa wax na jërë ngeen jëf.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. حمدا له وشكرا له. والصلاة والسلام على من حضر في هذه الحفلة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mi yépp, di jiital nuyoo bi chef de village bi nga xam ne moo ñu dalal. Ñu ngi koy nuyoo, di koy jottali nuyoo monsieur le maire. Man maa ngi tudd Alhaji Alhassane Cissé, deuxième adjoint au maire. Maa ko dikkal ci xew li. Maa ngi ànd ak chef cabinet, mooy directeur cabinet muy Malick Cissé, mooy kii nii ci suma ginnaaw. Ànd ak benn rakam bu ñuy wax Omar Touré, moo ma indi ci otoom, ak suma benn rakk Cissé, Modou Cissé. Ñun ñooy délégation bi nga xam ne ñoo fi ñëw teewal si leen ci xew li. Xew bi nag moom yàgg na di fiy teew. Tey xanaa Yàlla moo def mu gàllankoor, mu ànd ak imaamam, am fu mu ko bëggoon a yóbbu, ca fajar lañ départ dem. Kon loolu farata la boo xam ne moom la doxi. Ca la ma oo ne ma xale yaa ngi ñëw, ak nu ngeen mun a def, dem leen teewal ma ca Bambugaar. Ndax Bambugaar mu ñu xewle, man ma toog fii te yeguma ca xew la, ne démb la woon. Mu ngi ñaanal xaritam bi nga xam ne dem na bu yàgg, ñu di ko doon wax Mbay Juuf. Nee na ma ñaanal ko ci mbooloo mi, ngeen yéene ko ñaan ci mbooloo mi, ndax doonoon na tànkam, doonoon na loxoom, doonoon na léppam. Kon mu ngi sakku ñu may ko ñaan ak ñépp ñu ci jiitu, Yàlla may leen ajana. Maa ngi nuyu nag suma mbokki conseiller bi nga xam ne moo ngi fii toog, dem naa këram laaj ko, waaye mu ngi ci xew li, mooy monsieur Diouf. Monsieur Diouf, je vous remercie. Maa ngi leen di nuyu, di leen di ñaan, di sakku ñaan.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Uxayyikum bi tahiyatal islam, tahiyatan min indillahi mubaraka, tayyibatan wa tahni'atan jamilatan jamala arwahikum wa sawqan haran hararatu hubbu hadihi kilsatul muqaddasatul maymuna. Ayyuhal ixwa, wax ji du mën a bari, ndax boo de yoree sa oto, kala yore sareetam, kala yore weloom, ñu daw ba sës ci géej, bato bi ñëw yóbbu leen. Bato bi moo leen mën a yóbbu, kenn mënatul leen yóbbu, te bato bi yóbbu nañ muy suñ mag Moustapha Diouf. Kon amatuñ wax. Xanaa li ñu wax mooy résumé rek. Fii Bambougar la. Ñu sant Yàlla ci lan? Ñun ay séeréer lañ. Séeréer yi, Dibakor Diouf moo leen meññi. Dibakor Diouf moomu lum xamoon? Renam Diouf. Kum xamoon? Jogo Ñilaan, Bure Ñilaan, ak Laamaan Ñaay. Ñii la amoon. Ñooñu ay séeréer lañ woon, xamuñ lan mooy julli, xamuñ lan mooy jàng, xamuñ lan mooy ay kaamil. Ñun ñu dem ba Xaali Juuf génnee ñu ci loolu nag, def suñ maam ji nga xam ne moo jëkk a dugg ci islaam. Kon bu boobaa du ñoo def ñu sant Yàlla. Ibu Juuf mi ñuy woy baay bokk ci ñun. Bu loolu yëpp ci sant Yàlla la bokk. Yenn Yàlla dimbale. Li ma résumé nag mooy Bambougar gii, waaye wala Njuufeen gii, wala Njuufeen lañ wax di ñëpp, buñ ne Njuufeen rek ñëpp ci lañ bokk. Seen gi ko benn rek la. Yaa mutakalladi, yaa gi yaatu, miim gi muñ, taatom bi gi tabe, keef gi gom Yàlla, laam gi laa biit, del gi dégg ndigal, loolu lañ xam. Wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la Sëriñ Daara Baye Diouf, borom daara ca Medina Baye. Ñu baaxoo nag di jàng ay kaamil suñ dëkk maam bi muy Bambougar at mu jot. Daan nañ jàng sax lu ëpp, waaye ren dafa tombeek ay jàng yu bari. Medina rek juróomi jàng nga fa tombe tey, moo tax ren jàng mi melu na mu daan mel. Waaye ànd ak loolu yëpp jàng nañ fi 80 kaamil ak juróom-ñaar, yal na ko Yàlla nangu. Waaw, Baye daan na wax ne sos naa jàng yi, li ma ko sosee nag duwul bés ba ngeen jàpp ko bés boo xam ne bu ràññeeku la, wala ngeen jàpp ko lim boo xam ne lim bu ràññeeku la itamit, ne tey nañ am 10, bu séwénee nañ am 20, bu gannaaw déwénee nañ am 30, déedéet. Buñ ne nañ ko jàpp janvier rek, buñ ne nañ ko jàpp mois de mai, déedéet. Nañ toog rek jàpp ko ci bés boobu nag. Ñun tamit ci loolu la ñuy def roy ci Bambougar ji, amaluñ ko benn limite, luñ jàng rek. Waaye ren nag suñ kaamil yi dafa gën a néew ci la à peu près lañ daan jàng. Ay nangam it 70, 700 ak nangam lañ daan am. Waaye ren 87 kaamil moom lañ am. Yal na ko Yàlla nangu, bu ko nangoo yal na ko Yàlla fulande. Képp koo xam ne ñëw nga, yal na Yàlla faj sa aajo. Képp koo xam ne ñëwoo waaye bugg ngaa ñëw, yal na Yàlla may la sa càkkutéef ci nam gën a rafetee ak ci nam gën a gaawe. Way jiitu yi yal na Yàlla yërëm leen, xare leen aljana. Xale yi nga xam ne ñooy ndaw, yal na Yàlla def leen mag. Ñi nga xam ne ñu ngi jàng, yal na Yàlla may leen ay diplôme te njëriñoo ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xam ne yéen a yëngatu ci lii, yal na Yàlla may leen ci ndam ba ngeen gis seen bopp, incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tafaddal.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci li ñu fi dajale, mooy ñëw Bambougar gi, Bambougar Massamba. Yàgg nañu fee teew njàng kaamil, wax dëgg Yàlla, ba ren Yàlla boole ñu ñëw fii fekkee si njàng yi. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bambougar di dëkk boo xam ne dëkku cosaan la, dëkk boo xam ne dëkku xam-xam la, dëkk boo xam ne dëkku diina la. Dëkk boo xam ne ay wàllu Yàlla nga fi tëdd, borom mi baat, borom barke, borom lijaaba, borom maqaama. Kon bu Yàlla doxee ñu jógee Kaolack ba fii ñëw fekkee si njàng yi, dañuy sant Yàlla ci loolu. Suñ ñëw bi li ko waral mooy ñi fi waaye Bambougar yi mooy Moustapha Diouf, suñ doomi ndey la. Su xewlee war nañ ko teewal si, mooy bu ñu xewlee war nañu teewal si. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fay jàng yal na ko Yàlla nangu, te ful ko ci kam mbaaxam nga. Li ci xéewal Yàlla sotti ko ci dëkk bi, sotti ko ci mbooleem ku fi teew yaa rabbi Allahu. Ñu ngi sant Yàlla di gërëm xale yi nga xam ne lii mooy seen liggéey, di jàllale message yi, di liggéey liggéey boo xam ne bu ci ayib la. Yal na Yàlla defal leen ndam yaa rabbi Allahu ci barke Musaa Sallam, barke sama Tijaan, barke mboolem waajur yi. Allahumma salli ala sayyidina wa sallam.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ci gis ak yokkute bu baax a baax. Gannaaw bu ñu sant Yàlla daal, ñu ngi gis yokkute ci dëkk bi, di yokk si njaboot gi, ci fànn bu nekk daal. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax daal. Wax dëgg Yàlla, taxawaay aussi ci dëkk bi am na solo trop, surtout ñi nga xam ne ñii dëkkuñ Bambougar, fi lañ cosaanoo, seen taxawaay rafet na trop trop trop. Ñi nga xam ne fii lañ jógee ko it liggéey feneen, di liggéey feneen, seen taxawaay rafet na trop ci dëkk bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom sant Yàlla daal bu baax daal. Siyaare bi daal, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, gisuñ ci dara daal lu ñu rëcc, wax dëgg Yàlla. Message bi de, comme li ñu doon def rek, xam nga lu fas daw daw moom ñu làbbali ko mu gën a daw rek. Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, gën a dëgëral taxawaay bi aussi, nit ñi gën a góorgóorlu nekk benn, te lépp lu ñuy def it ñu waxtaan ba déggoo mun koo tënk mu dem ca kanam, te lépp luñ tënk it ñu góorgóorlu ba def ko. Loolu moom moo ci am solo daal, parce que àdduna moom amul dara lu taxaw, lépp day dox. Nañ góorgóorlu nag ñu dox, parce que ñun presque suñu wàll jeex na fi mu ne nii, te yéen yéenay suñu doom, te yéen ñu utu ëllëg. Loolu daal mooy wax ji nga xam ne ji moom laa leen koy, moom laay dénk daal, góorgóorlu daal. Suma xol daal sedd na bu baax a baax daal, parce que lépp luñ séntu woon daal am nañ ko ba raw suñu jort, parce que man lu bëri ci suma loxo la nekkoon, waaye fi mu ne nii dama ko simmeeku presque. Xanaa dama coordonné xale yi rek, waaye fi mu ne nii presque amatu ci benn responsabilité, te loolu sant Yàlla la. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax daal. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax, gërëm nañ daal bu baax a baax. Suñ yaakaar it gën nay am, suñ xel it gën naa dal, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, di sant Yàlla rek, di yëg ak kontante bu baax, ndax wax dëgg Yàlla mbir mi moom niñ ko séntu woon am nañ ci lu ko ëpp. Ba nag loolu yaakaar la, ndax gis nañ ne siyaare bi Nit ñi dañ ko namoon lool, dañ ko namoon ndax 2 at yi nga xam ne Yàlla def na gàllankoor amoon moo taxoon nit ñi namm ko. Ba tax na bi ñu wootee, kenn ku ci nekk teew si nga ca na nga daan teewee. Am na ñoo xam ni sax dikk nañ te daanuñ dikk. Loolu yëpp li ko waral rek, te xam nañ ne mbir mii ñu taxawal mbir la moo xam ne mii Yàlla rek moo ko tax a jóg. Te loo xam ne Yàlla rek ko tax a jóg, mbir dafay bugg di yokk, day yokk di avancé. Te siyaare bii bañ ko commencé ak léegi 20 at ak nangam, ndax defe naa 96 lañ ko commencé woon, booba ak léegi yàgg na. Te at buñ dikk rek dafay gën a yokk. Bon, loolu dal na xel. Te am na yaakaar ne ñaan yooyu ñaan fii it nangu na, ndax boo seetee par rapport dëkk bi biñ koy commencé ak fi dëkk bi toll nii, wax dëgg Yàlla ñi fee yeewoo xam nañ ne am na ak yokkute. Ndax booba néegi ñax yi bari na, sàkket yi bari na, te tey boo fi duggee, kër goo dugg tabax nañ, ñu ngay collecté. Wax dëgg Yàlla, te loolu itam duur am-am boo xam ne bu fi nekk la, xéewali Yàlla yi la rek la ak ñaan gu nangu. Te mag ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal fii Leeraan Samb dañ daan wax ne dëkk bii dëkkab nangukaayu ñaan la, ndax ñoom seen mag ña fa nekkoon dañ daan jóg guddi di ñëw fii di fi sàkku si ñaan ci xabru bii. Ba nag buñ ko toogee ba di ko defal ay jàng, ñun ñi nga xam ne ñooy doomi Bambougar ñu xamal loolu suñu bopp, di ci taxaw, di ci góorgóorlu. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla rek, yéen ñi nga xam ne yéen ay ndaw yi, yéenay la jàppale leen, yéenay la dimbali leen, yéen la nangu seen ñaan. Baarakallaahu fiikum, atalallaahu umrakum. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waa di wax alhamdulilahi rabil alamina, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax alhamdulilahi rabil alamina. Vraiment ziar bi suñuy maam ñoo ko sosoon, mu jëm ci suñuy papa ba ñëw ci ñun fi mu nekk nii. Te ñu am yaakaar que ne wax dëgg Yàlla lii suñu maam yi defar waruñu ko ñun sàggane daal. Ñu ci ñaan Yàlla, di ci ñaax, di ci dox ba pare xam ne au moins dañ ko fa ko bëgg fa ñoom ñu doon yéene seen yéene, ñun ñu dépassé foofu noonu. Te je pense que ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di ci bay suñu waar daal, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam, mais ñu ci lépp luñ ci sàkku Yàlla defal ñu ko ci, defal ñu ci sutura, defal ñu ci jàmm ak salaam, ba ñun tamit niñ jëlee leen ngay ñu mun ko jox aussi suñuy doom ak suñuy sët ak sët ak mu rafet daal, macha Allah tabarakalla.
Alhamdulilah. Dégg nañ tamit sa waxtaan sànq nga doon junj ci yenn ci ay projets yoo xam ne biir Bambougar, loolu mën nga ciy revenir à tuuti?
Waaw, quand même ñu ngi doon dox ci ay jéego yu bari ci mbiru Bambougar, parce que village bi c'est un village boo xam ne tur bi rëy na rëy boo xam ne nii noonu la aussi war a rëyee. Waaw, quand même rëy na parce que ñi fi bokk ñëpp dañu bari. Voilà, ku si nekk aussi boo si defoon seen tur rek war na Yàlla dina doon village boo xam ne nii mën nañ dem ba doon de commune comme ni ñi ni gaañ ñi di màggee. Léegi nag ñu amoon ay projet ak ay jéego ñu doon dox, mbirum courant, mbirum lotissement ak mbirum école boo xam ne nii dafay baax pour xale yi nekk au même niveau que les autres. Waaw, yooyu nag ñu ngi ci doon jéego di ci dox ba Yàlla mu ngi ciy def ay tawfeex ak ay jàmm ak salaam daal. Déjà war na mat 2 at 3 at si ginnaaw ñu ngi doon def benn projet pour lotissement Bambougar bi, ñu génne tali yi, yoon yi mën a génn. Waxtaan nañu ko loolu ak maire kii bi, maire bi, ba maire bi joxoon ñu ci aval. Léegi loolu aussi bu ñu yeboo ne alhamdulilah rabbil alamina am nañ ci ay jéego yu leer yoo xam ne nii li ci des bareetut daal. Voilà, donte am na tuut lu des, mais li ci des bareetut ndax ñëpp déterminé wu nañ pour loolu am daal. Bu loolu weesoo aussi mbiru courant bi aussi dox nañ ci. Déjà gis nañu DG bi, waxtaan nañu ak moom ba joxe na fa avalam. Délégué bi aussi la même chose, amoon na ay jéego yu ñu ci dox ba gaa ñi ñëw nañ ba jéem a natt yoon beeg yooyu noonu, alhamdulilah rabbil alamin. Kooku aussi. Troisième point bi moo nekk école bi. Dañu am benn oncle, moom il est natif de Bambougar, yaayam Massamba moo ko jur, ñu koy wax aj Tabara Diouf. Doomam jooju mu ngi tudd Moustapha Diack, mu ngi nekk Louisiane, États-Unis. Donc dafa amoon benn projet pour def ko ci école yi, mais c'est des lycées, lycées yi la jigoon pour ñu def moo des lycées d'excellence la ñuy créer, tuddee ko DCE, DEC du moins, waaw, DCE. Léegi nag boobu bi ñu ñëwee nag moom mu xool ne moom dëkkam Bambougar la, war na am loo xam ne nii daf koy apporter pour ñoom. Léegi loolu mu doon apporter pour ñoom nag, mu ne da koy njëkkee ci école am bii rek moo fi nekk école boo xam ne primaire la bu mu boole ci ñi muy incubé. Voilà, te boobu aussi projet boo xam ne dafay dox la, bu war a mën am njëriñ ak dëkk bi, boo xam ne nii bu ci Yàlla àndee buñ ko sottalee dëkk bi dina mel noo xam ne nii ñun au moins bëggoon nañ ñu mel noonu daal. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mottali ko si jarke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi sant Yàlla bu baax di présenté wu.
Man la Ali Diouf, Ali Diouf sët si El Hadj Mass Diouf, doom si Fat Diouf, taawi El Hadj Mass Diouf. Bu ñu nee El Hadj Mass Diouf nag, moom moo nekk doomi Serigne Guinée. Serigne Guinée nekk aussi rakk si kii El Hadj Massamba, di fondateur dëkk bii ñu nekk, nekk si ziare bii nga xam ne dañ am habitude di ko def chaque année. Mu nekk loo xam ne lañ fekkee si cosaan mooy kii nga xam ne mooy El Hadj Mass Diouf, ñoom ñu bokkoon si initiateur yi, si leen bokk. Ñu ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla mayee ñu fekk première édition bi, ba ñoo fekkee édition bi tamit. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu yàgg a fekkee édition yu bëree bëri bëri. Lañ si jàpp nag comme mbégte mooy à chaque fois rek day gën a yokku, comme ni ko ñëpp waxee rek. Lu mel ni ren jàng nañ lu mat 87 kaamil, donc loolu lu am solo la. Kon ñu ngi sant Yàlla si loolu, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla nangu ñaan yëpp si barke yonentu Yàlla Muhammad, si barke Cheikh Ahmad Tidiane, si barke Baye. Donc ñun nag en tant que sët, dafa am benn appel boo xam ne dañ koy lancé à l'endroit de ña nga xam ne ñoo nekk ay kilifa fii, parce que bu ñu déggee suñu njaay Lamine wax na ko si discours am, nee na ñoom dafa am seen ay pap yu fi nekkoon, ñoom ñoo initié woon lii, dem bàyyi leen fi. Kon nag war nañu préparer ndaw yi. Ndaw yi nag ñun ci lañ bokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek ña nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nañ ñu préparer, ñu mën a nag assurer li ñu war relève boobu. Kooku moom ñu ngi koy ñaan képp koo xam ne rek nekk nga kilifa fii si Bambougar. Su ko defee bu ëllëgee day gën a yomb. Fu ñu terminer nag mooy ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ziyaare yu bëri si daraja yonent Yàlla Muhammad, si barke Cheikh Ahmad Tidiane, si barke Baye. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel bés bi nekk bésab diina si ñun. Ñu ngi sant Yàlla, di gërëm lool suñu waajur yi nga xam ne ñoo créé bés bi, nekk bés boo xam ne nii bésu kaamil la su siyaare Bambougar. Jamono buñ koy def ba léegi war naa mat 26 ans. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Gis neen si ay yokkute, gis neen si ay ngëneel, gis neen si melokaan yoo xam ne daal melokaan yu kéemaane la, yoo xam ne doomu aadama bu nekk war na am exemplaire su bés bi, xam ne lépp lu si nit def na nga ko def rek te Yàlla tax, parce que ñu ngi si gis ay pay Yàlla bu baax a baax a baax a baax, muy pay goo xam ne nii kenn nataabul ne amoo si benn yëg-yëg su ñu koy fekkee, ñu ko fekkewul, ñu ko yëg, ñu ko dund yëpp, xam na ne Yàlla mu ngi fay su kaamil yi. Ñu ngi gërëm mbokk yi, gërëm famille bi, gërëm dëkkandoor yi, gërëm tund bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla, di leen dénk seen bopp, ñuy dénk seen bopp, di leen ñaanal Yàlla, di sant lool, di gërëm, di ñaan ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén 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 di ñu gën a ren, ñu fekk ko kattan, fekk ko wér. Ñu nga xam ne ñoo ko jiite woon, ñu suñ maame, suñ bàyyi, Yàlla daf ñu jiitu, ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla xar na àjjana, Yàlla yërëm leen, Yàlla bàyyi mo ñu am kattan ak wér ba mottali seen mébét ak seen yéena su barke yonent bi, su barke bés bi. Mënuñu wax dara lu may sant Yàlla daal, di sant mbooloo mi, di sant famille bi, di sant rakk yi ak papa yi, di sant maam yi, di sant ñëpp su seen yëngatoog seen i dal. Gis nañ lépp te xam na ne lépp luñ si jëf rek Yàlla rek a tax. Kon ñu ngi sant Yàlla si loolu bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di sàkk su ñoom ñaan bu baax a baax a baax, ñu fekkee ko ay déwén déwén gën a ñu ren su barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulilah rabil alamin, alhamdulilah ak hamdi. Di leen gërëm. Makhtar Diouf, di doom ci Ousmane Diouf, di sët ci Massamba Kumba Koddu. Waaw, mooy wax ak yéen, di jiital ci wax di asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan wala di ñu di déglu, di wax alhamdulilah rabil alamina, alhamdulilah xaqa hamdi yi ci ziyaara bi nga xam ne am na ren Bambougar, ziyaara boo xam ne yëg nañ ci yokkute bu baax a baax a baax. Te ala kulli haal, chaque année gis nañ ne mbir mi day gën a jëm kanam. Waaye non seulement mbir mi day gën a jëm kanam, mais dëkk bi ci boppam, nit ñi ci boppam, gis nga ne dañuy gën a jëm kanam, rawatina xale yi nga xam ne yi ñu ngi ci dëkk bi ak seen i pas-pas ak seen i taxawaay. Balaa ziyaara bi yegg si, lépp loo xam ne war na ko taxawee, taxawee nañ ba nga xam ne bu ñëwee yegg si, ñun du ñu def lu dul di ñëw rek toog yeggali mbir mi, ñu dal di ñëw. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm jigéen ñi, di leen sant. Waaw, wax dëgg Yàlla, Bambougar moom, xam nga alxuraan dafa am solo. Foo koy jàng ay ati ati at, il faut mu am lu mu jeexital.
De sorte que Bambougar non seulement dafa am histoire, am cosaan, mais Bambougar buñ góorgóorloo tuuti, xol yi doolee gën a bokk bennoo rek, incha Allah victoire yu ngand mu ngi ci kanam. Ñaan nañ Yàlla ñun ñëpp ñu fekkee ko. Yéen ñi ngeen xam ne ay ndaw ngeen aussi, ngeen xam ne ëllëg yéen ay jël relève bi. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral leen. Ni ngeen di def nii noonu la, parce que lii daanuñu ko gis fi. Donc innovation la boo xam ne ñu ngi leen ci encouragé, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ci tawféex. Di gërëm ñëpp, di gërëm suñu mag ñeeg suñu ndaw ñeeg ñi nga xam ne teewee nañ ko ak ñi bëggoon a ñëw ak dëkkandoo Bambougar yi. Waaw, ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, ñu ngi leen di sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin, di ñaan ci Yàlla, yal na ko Yàlla def siyaare bi mu ne ay siyaare siyaare ñu fekkee ko xam ne wér ak wér la. Man ne kontaan naa bu baax, wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax. Xëy gis say mbokk rek dafa neex, waxuma la ak jàmm ji si biir. Mën a sant Yàlla rawul loolu. Waaw, maa ngi sant Yàlla, di gërëm, di ñaan Yàlla mag ñi Yàlla yàggal leen fi, xale Yàlla def leen mag, ànd ak mag ñi barke yaa rabbi. Lépp lu ci waay yóotu yal na nga ko jot yaa rabbi ci lu baax, yal na nga ko jot si barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla may ñu wér ak wér le kullu may ko ñëpp barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen sant, di santaat Yàlla, dellu santaat Yàlla, di ñaanal kilifa yu baax yi moom siyaare bi. Lépp kaamil bu ñu fi wàccee tey, yal na leen fekk fañ tëdd ci barke Baay Ñas. Yal na barke bi des, njaboot gi jël ko ci barke yonent bi. Kontaan nañ bu baax, wax dëgg Yàlla, siyaare bi neex na, mbokk yëpp tase nañ, wax dëgg Yàlla, du Gàmbi, du Kaolack, du Dakar, du Sokone, fu nekk mbokk jóge na fa. Dëkk baa ngi neex ba bugg a dee. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi gërëm, ñu ngi ñaan ci Yàlla, yan nañ ko yàgg siyaare ci barke yonent bi. Ko teewee ren, yan nañ ko teewee déwén ci barke baay ak baayam. Yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak teraanga.
Lépp ñoom la, ndax ñooy waajur yi, ñoo tàggat nit ñi ba ñu yegsi fi ñu yegsi. Kon moo tax tey ziyaare bi yegsi fii mu yegsi, te damay gis ne ziyaare bi at bu jot day gën di màgg, di gën di neex. Sant Yàlla, heure boo ñëwee fekk fi changement, day gën di neex, di gën di màgg. Mbokk gi dajee nañ, saafuwante nañ, xamante nañ, gindandikoo nañ, te loolu moo ci am solo. Loolu rek mooy dajee, ndax suñuy wax ziyaare, yaakaar naa pour nit ñëpp dajee, ñu gindandikoo, saafuwante, moo tax ñu def ziyaare. Sant Yàlla nag ba ñëpp ñëwee ba dajee, ñi xamul woon xam nañ leen, ñiñ daan dégg gis nañ leen. Donc kon loolu am na solo. Sant Yàlla, am na jàmm, am na salaam, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, neex na trop. Sant Yàlla ba mu bari.
Asalaamaaleykum, man la Kom Lo, doomi Omar Lo ak Biti Diouf, di sëti Serigne Guinée ak Alaaji Masamba. Ñu ngi sant Yàlla, di sant suñuy waajur, di sant kilifa diine yi tëdd fii yëpp. Siyaare ren bi nag moom, sant Yàlla ba mu bari. Ñuy ñaan ci Yàlla rek, Yàlla yokk, ànd ak wér ak tal ak dal. Waaye nag tey ren moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp a sant Yàlla, ndax daje gis say bokk rek neex na. Leneen loo ci teg rek profit la. Bon nag ñu ngi ñaanal ñi tëdd, yal na leen Yàlla xare àjjana. Ñu ngi ñaanal kilifa yi diine yi ñu jiite it, Yàlla defal leen jàmm, yokk seen leer, guddal seen fan. Waaw, fan bu gudd nag ak wér gu yaram rek moo jare ñaan. Dëkk bi nag moom suñu dëkku maam la. Alaaji Masamba mooy magu Serigne Guinée. Serigne Guinée moo jur Biti Diouf, moo jur Moustapha Diouf Kaolack, moo jur Cheikh Diouf, moo jur Maas Diouf, jur sama yaay, jur Alaaji Ousmane. Bon nag ñun sant Yàlla rek moo ñu war. Suñuy barke maam yi nag, yal nañu ci Yàlla taaf ak suñu njaboot, ñun ñëpp ñu toog ba ne alhamdulilah rabbi alamina.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wàcc seen wàccuwaay. Alhamdulilah, siyaare bi ñëw na si jàmm, def nañ ko ci jàmm, neex na, macha Allah. Dëkk yëpp teew nañ fi, ndey ak baay teew nañ fi, mag ya rakk yi teew nañ fi, ñëpp teew nañ fi. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Macha Allah daal, siyaare bi daal, wax dëgg Yàlla, neex na ren lool, wax dëgg Yàlla, neex na, neex na trop, neex na trop. Kontaan nañ ci nag lool.
Ñu ngi leen di félicité, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla comme seen liggéey bi, maanaam liggéey bi fi ngeen bëgg màgg fa, yal na Yàlla àggal leen fa yaa rabbi. Barke yonent bi, barke Seexu Tijaan, barke yonent bi, barke suñu wayjur yi. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.